Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar, di leen jottali kàddu yi Sëriñ Xaalid Mbàkke, nga xamante bi ne suñu waayjur toog jataayu borom Daarul Muxti, suñu jëmm xeebu na ci jottali ay kàddoom. Kon li ñu bëgg a wax mën naa am suñu làmmiñ dina lott wax ko, ndax suñu jëmm yeyoowut loolu. Waaye mën naa am, comme ni ko Baye Cheikh waxee, yoonu murit mooy doxee noonu. Waaye matuma kilifa, matuma exemple, waaye nag murit ndigal. Kon kàddu yi ci turu Sëriñ Xaalid, kàddu yi cant rek lay nekk. Ñu tàmbalee ko ci mbokk yi nga xamante bi ne Baye Cheikh lim na ko, Sëriñ Maxtaar moom Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Moustapha Bachiru, buñ ko ci tuddee ak Sëriñ Amidoun, yóbbale nañ ñëpp, ak Sëriñ Bousso mi nga xamante bi ne yàgg naa teewee jotaay bi depuis sëñ Maam Balla, ak mbooleem mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Xaalid. Tey fii nii ci jotaay bi mënoo fee xàmmee ki taalibe borom Daarul Muxti ak ki taalibe keneen, mënoo fee xàmmee Mbàkke Mbàkke bi bokk daaru ak feneen. Te loolu mooy suñu shiar, mooy suñu force ñun yoonu murit. Sëriñ bu mag bi bi muy misaal saxaaba yi, yal na leen Yàlla gërëm, dafa wax ne: wa kashafu du junnatal afaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Maanaam saxaaba yi, ils ont dissipé les ténèbres par le savoir et l'action et la concorde. Maanaam nekk benn unité tey mooy doole yoonu murit. Lii kon mooy li nga xamante ni suñ koy def, waxuma la ñun suñu ay défi en tant que communauté, waaye suñu défi yi nga xamante bi ni 1963 bi ñu inauguré jumaay Touba, loolu la Senghor waxoon. Mu wax ne il reste aux mourides de placer leur action non plus dans leur communauté, mais sur le plan national pour relever les défis du pays. Maanaam loolu mooy li nga xamante bi ne ñun pas-pas boobu ak himma jooju lañ war a am ci tabax Sénégal goo xamante bi ne ñun ñoo war a xam ne ñoo ko war a tabax. Ndax sëriñ bu mag bi daf doon wax ne: qad aaqanil yawma xubbul ahli wal watani an darki ma li sawil anwaari wal fitari. Maanaam bëgg réewam ak bëgg sa nation, maanaam tax na waxin la cër yu doon wut ci Yàlla mënu ko am. Kon ñun loolu mooy li nga xamante bi ne suñu bennoo gii nekk ci liggéeyub Serigne Touba moo nekk suñu force. Ca liggéeyub Serigne Touba mooy loo xamante bi ne buñ jëlee exemple ci Maam Thierno, gis nañ ne dox na dox bu gaaw jëm ci Yàlla ba am sëriñ boobu. Sëriñ Jili mi ngi ko doon wax sànq, Sëriñ Touba bind ko lettre na ko am nga ngërëmul Yàlla. Ci tàmbali nga xam ne ay 10 at lay am, dañoo ànd di yalwaan, borom daaru nekk njaañ di yalwaan. Ñu ne foofu boobu sabar dafa am ak làmb, borom daaru xamul fu muy dem ndax sab tëgg mi am soxna su leen romb, ñu toog, mu dem togg bu añ indil leen ko. Sëriñ Tuubaa ne borom daaru kii bu yombal xaamee yaa koy ràmm. Loolu ci tàmbali la. Ñu demaat ba mu yàgg, 1914, Sëriñ Abdul Xaadir gane àdduna. Sëriñ ba mag bi ne ko demal nga tuddi ko, ba ngay dellu si, ba ngay dem ba ngay dellu si, ku la fi gis, ku la séen rek texe na. Mu demaat, sëriñ bi am lu mu koy doxloo ci Blaise Diagne. Sëriñ bu mag bi ne ko mbir ma xaw a tëgg. Sëriñ bu mag bi ne ko duggaatal, waaye boo génnee jant bi tiim la tiim Blaise rek, Yàlla jéggal na ko. Loolu ay dox ci Yàlla yu gaaw la. Fii benn nit mu ne ko di nga koy ràmmu, fii mu ne ku la séen maanaam dem àjjana, fii mu ne ko jant bi bu la tiimee tiim ko sax mu dem àjjana, te Blaise gëmut. Loolu liggéeyub Sëñ Tuubaa rek moo ko man, mooy dox boo xamante bi boo koy dox jëm ci Yàlla, sa gaawaay kenn xamul lu mu doon. Moo tax kon nañu farlu amaat pësteef ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mooy loo xamante bi ne sëriñ bu mag bi ci boppam dañu wax ne bi mu nekkee ci géej gi, Yàlla daf ko wan ay kër yu kawe ci àjjana, muy laaj Yàlla kan moom yan yonente wala yan xut ba ñoo moom kër yi. Sëriñ Yàlla ne ko ñi lay liggéeyal ñoom rek ñoo am daraja yi dugg ci kër yi. Nga xam ne ñu ne moom sëriñ bi dafa bëggoon na Yàlla def jëmmam ji ñaar, jeneen ji liggéeyal moroom ji. Moo taxoon ñu naan muy tàngal ay café ak ay ataaya. Kon bu ñu Yàlla xiirtalee Ñuy nab nabi ci liggéeyal Serigne Touba, nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee roy ñii nga xamante bi ne loolu rek lay jariñ. Wax wi laxad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab, loolu dong la wax ji jariñ. Ñoom def nañ seeni warugar, dem nañ, ñun ñoo fi des. Kon ñun ñoo war a relever les défis. Ay kàddu yi cant jërul guddal, moom lañ doon jottali. Suñu jëmm ak suñu làmmiñ lott na ci, waaye sëriñ bi sant na ñëpp ku fi teew, di ñaan Yàlla fay fay goo xamante bi ne gu kawe njot le doon, xetal ñu ci liggéeyal Sëriñ Tuba ak bëgg Sëriñ Tuba. Wasalaamullahi aleykum.